Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal. Bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi. Comme toujours, n'oubliez pas de vous abonner, de partager, like et des commentaires. Ginnaaw kii di Sa Ndiogou ñëw na def ay révélation, jàngat yu am solo la xewoon ca pali ba nguuda mu yëkkati na si ay kàddu. Dinañ si ñëw ndax li xew, kii di président Diomaye dañ ne dafa wax ne daal candidature Ousmane Sonko engagé wu ko. Dinañ si ñëw. Ginnaaw ba ñu doon déglu tey jii, kii di premier Ousmane Sonko doon na def li nga xam ne nag moo di live jàmmaarloo ko ñi nga xam ne nag ñoo di waa Pastef. Mën nañ ne militant yi ñoo waraloon jàkkaarloo bi. Dinañ si ñëw, waaye kii nga xam ne moo di Sa Ndiogou, loolu lépp ñëw na si def si jàngat yu ama am solo. Enseignants yi, grève yi nga xam ne doon nañ ko grève, yow la sa am seeni salaire yi nga xam ne dañ koo dagg ak yooyu yëpp, dinañ si ñëw ndax lii lu bees la am déet. Dinañ si ñëw, mbokk yi, ànd si ak Sa Ndiogou. Def na si analyse yu am solo. Du loolu képp, mais ñu tënk ko noonu dañ ne ñëw na si actualité politique bi, li xew ci semaine bi yëpp, def si révélation yu pertinente. Mbokk yi, dañ koy teewlu.
Mbokk yi, kon lii mooy li nga xamante ni bi tey ci lañ fas yéenee waxtaan. Dañ koy dooree nag ñi nga xamante ni bi ñooy enseignants yi, li nga xamante ni bi noonu lañ yàggee xeex ci diggante nguur yi nga xamante ni bi jaar nañu fi, nguuru Ablaye Wade, nguuru ki nga xamante ni kii mooy Macky Sall. Mel ni xeex bu tar xeex nañ ko ci ñaari nguur yooyu yépp ba ñoo ñëpp yëkkati woon ay kàddu am lu nu wax. Kon dañuy déglu ki nga xamante ni kii mooy Ablaye Wade, déglu Macky Sall, déglu tamit ki nga xam ne moom la ñuy wax le premier ministre Ousmane Sonko, kàddu yi nga xam ne wax na ko. Après bu ñu ñëwee nag soog a lancé déglu Dame Mbodj. Ñu déglu bu baax ki nga xam ne mooy Ablaye Wade ak ñoom kii. Je vous en prie.
Tous ces préavis sur un an, etc., ignorant totalement les possibilités du budget, vous voulez nous prendre en otage, prendre en otage les élèves. Ça ne marchera pas. Je vous assure, wallahi, ça ne marchera pas. Ça ne marchera pas. Je suis décidé à défendre les enfants, je suis décidé à les protéger. Abdou Diouf a fait 2 années blanches. Ça ne l'a pas ébranlé. Moi, j'en suis pas encore, donc j'ai une marge devant moi. Non, je vous le dis franchement. C'est les enfants qui vont être sacrifiés. Moi, le régime que j'ai là, personne ne peut le déstabiliser. Personne. Yàlla rek. Sinon, mi ngi ci sunu kanam. Seulement, ce n'est pas la peine de nous engager dans une voie qui va conduire, n'est-ce pas, à détériorer la situation et dont les seules victimes seront les enfants. Laissons les enfants, moi ce que je vous demande, laissons les enfants de côté et menons le combat syndical.
Fonctionnaires. Et tous les jours, ils veulent nous mettre le couteau et consommé par les 120 000 fonctionnaires. Et tous les jours, ils veulent nous mettre le couteau à la gorge pour exiger plus. La moitié des recettes, 1% de la population. Voilà le problème et voilà l'équation. Ça ne peut pas continuer. Ça ne peut pas continuer. C'est ça le problème. Et ça, il faut qu'ils le comprennent. C'est pour ça qu'on va aller à l'année blanche. On ira à l'année blanche.
Revendication émergente loo signé tey ñu ubbi beneen. Il faut que ñu am un consensus dans ce pays-là ci fi ñu bëgg a jëm. C'était ça l'objectif du pacte. Il faut pas qu'on pousse l'État à bout, hein, parce que nous, si on nous pousse à bout, nous ferons face. Du ñu joxe lu ñu amul, du ñu joxe lu ñu amul. Te nag réew mi yemul ci 200 000 fonctionnaires wala 200 000 étudiants. Quand tu vois ci àll bi léegi léegi, honorable Mbaye Dione wax na ci àll bi ak honorable Diop bi dëkk fële, mais demal ci àll bi. Est-ce que ñii di nekk fii di réclame dem nañ ba xool les paysans, conditions yi ñuy dund?
Mbokk yi, yi mooy kàddu yi nga xamante ni bi ñi ñu dénk wax nañ ko, mais dañuy déglu kàddu ki nga xamante ni ki moom la ñuy wax Dame Mbodj ba noppi ñu soog a ñëw tàddee faram-fàcce ngir joxe ñun suñu gis-gis ak suñuy xalaat. Ñu déglu Dame Mbodj, je vous en prie.
Jàngalekat yi am nañ ay revendications yu légitime, loolu laa gëm.
Te revendication yooyu du état bii moo ko fi indi, ay jafe-jafe la yu fi yàgg. Nguur gi bi mu ñëwee dafa fekk réew mi ci jafe-jafe. 132 % de son PIB moom lañ dem wanteer, dem leb ko. Le niveau d'endettement bi Sénégal nekk, musul am benn nguur bu fi jëlagul nguur gi àgg fa. Léegi nag niveau d'endettement boobu moo tax le climat social, su leen nguur gi di lancer appel pour que ñu may ko mu dal, mu génn ci situation boobu, loolu moo ko waral. Mais ça ne veut pas dire que les revendications ne sont pas légitimes. Li ma gëm mooy enseignants li ñuy wax ci lenteur administrative yi dëgg la, dafa am ay lenteur administrative. Li ñuy wax ci surimposition bi dëgg la, dafa am surimposition, loolu laa gëm. Yaa may dégg? Li ñuy wax également que nañu war a toog revoir le système de rémunération, boddi compte bi ci am ñu bàyyi ko, ku ci nekk li ci sa àq ak sa yelleef ñu def ko. Loolu aussi gëm naa ne dëgg la, loolu du ma ci changer. Mais tamit am na loo xam war nañ ko leeral. État bi dafa jël benn mesure, généraliser l'indemnité de logement. Ma gis ay enseignants yoo xam dañ ne ñoom ay contractuels lañ, ñuy maître contractuel wala professeur contractuel, ñu ne ñoom dañ leen cee war a boole. La mesure effectivement ne les concerne pas. Pourquoi? Parce que la mesure concerne ceux qui sont des fonctionnaires. C'est vrai qu'il y a un terme qui prête à équivoque, mooy ce qu'on appelle un agent fonctionnaire et un agent non fonctionnaire. Léegi man moo tax même bi may nekk syndicaliste dama daan wax ni terme boobu dañ ko war a dindi ci loi 61 33 portant statut général de la fonction publique, parce que ça prête à équivoque. Agent fonctionnaire ak agent non fonctionnaire, ñoom ñaar ñëpp ay fonctionnaire lañ, même bu ñu ci bindee non fonctionnaire. Xamul tax, xamul luy seen différence mooy kee dañ ko recruter avant 35 ans, ñu tuddee ko un agent fonctionnaire, alors que kee dañ ko recruter après 35 ans, ñu tuddee ko un agent non fonctionnaire. Mais ñoom.
Macha Allah, mbokk yi, kàddu yi mooy yi nga xamante ni bii mooy yi Dame Mbodj yëkkati ginnaaw bi ñu dégloo Maître Abdoulaye Wade, déglu Macky Sall, déglu Ousmane Sonko, déglu ki nga xamante ni kii mooy Dame Mbodj. Mel ni jafe-jafe yi du tey, comme ni ko Dame rappelé, wane ni jafe-jafe yi démb la waaye du tey, diggante nguur gi ak ñi nga xamante ne bi ñooy enseignants yi. Kon démb la waaye du tey. Abdoulaye Wade, dégg ngeen ko kàddu yi mu wax, dégg ngeen Macky Sall kàddu yi mu wax, déglu ngeen Ousmane Sonko kàddu yi mu wax, waaye it dégg ngeen Dame Mbodj mi nga xamante ne bi syndicaliste la woon, kàddu yi nga xam ni moom la yëkkati. Benn waaye l'autre jour dañuy wax ci li nga xamante ne bi mooy enseignants yi, mu bind ni saa domaine enseignants yi maîtriser woo ko, xamoo ci problème bi nu mu demee, xamoo ci dara. Ñu nangul ko ko it li nga xamante ni bi mooy gis-gisam, nangu ni xamuñu ci dara, waaye problème mu Sénégal moom xam nañ ko, jafe-jafe Sénégal, jafe-jafe yi nga xam ne moom la réew mi am, loolu moom xam nañ ko. Donc nag réew mi, njàng mi pàcc la ci réew mi, waaye réew mi moo am jafe-jafe. Donc nag bu fekkee ne réew mi dafa am jafe-jafe, mënul ta ñàkk secteur yépp am jafe-jafe. Dafay am nag ñuy wax ak ñuy kaas ak ñuy kii ak ñu noppi comprendre enjeu yi fi mu toll, xam ni réew mi ci boppam moo am jafe-jafe, te jafe-jafe yi li ko indi ñépp xam nañ ko. C'est parce que autorités yi bi ñu leen falee, li ñu njëkk a def mooy am langage de vérité boo xam ni séq nañ ko ak ñi leen fal, daldi ne du ñu wax sénégalais yi lu dul dëgg. Li ñu tegoon nga xam ne dañ ñëwoon Sénégal ci lii la doon dox, nga xamante ni bii nguur gi bi mu da nguur yi fi mës a jóge dañ doon wax ne yëf yi toll na fii ak fii, ñu wane ni loolu yépp du dëgg. Li ñu waxoon yépp mënta ne du dëgg. C'est parce que chiffres yooyu yépp dara baaxu ci, te enseignants yi ñoo ma gën a xam ay chiffres parce que ci lañ nekk, moom la ñuy jàngale, ñoo ñu gën a xam ñun sama classe gi li xew, ñooñu ko gën a xam. Dafa mel ni nag pareen saa yi li ñuy gis dafa mel ni sama yoon nekkul ci problème mu lépp, mais man sama problème régleel ma ko. Te loolu Bu fekkee ne xalaat bi noonu la rek, mooy réew mi moom mar day taal it day yàqu, parce que loolu warta nekk xalaatu benn nit. Ginnaaw bi nga xam ne bi autorité yi def nañ li ñu war a def, expliquer Sénégalais yi fi réew mi toll, jafe-jafe yi nga xamante ni bi moom lañu fekk ci réew mi, nga xamante ni bi ñi fi nekkoon ñoo ko fi ba, te Dame Mbodj expliquer ko sànq, muy jafe-jafe yu tar yoo xamante ni bi moom la fi nguur gi fekk. Nguur googu daal ne ah, jafe-jafe de am na, waaye yéen Sénégalais yi, tàllal naa leen loxo, doonte jafe-jafe am na, waaye jafe-jafe yi de bu ñu xeexeek moom mën nañ koo daan, waaye nag ci loolu nañ leen doxalee nii, ñëw wax ko ñépp. Je pense que ni bépp Sénégalais li ko war ci jamono ji ñu toll nii, bañ a xool boppam, waaye ne man de jafe-jafe yi, ana lan lay participer ci jafe-jafe yi, ban taxawaay laa ci war a am ci jafe-jafe yi nga xamante ni bii mi ngi ci réew mi, man ban participation laa ci def pour génne Sénégal ci jafe-jafe gi mu ne. Loolu moo war a nekk xalaatu bépp Sénégalais ci jamono jiñ toll nii. Réew maa ngi ci jafe-jafe, ñu ne ok, d'accord, réew maa ngi ci jafe-jafe. Léegi nag bul xaar yow ne samay jafe-jafe nan ko lijjanti, nañ leen lijjanti d'abord jafe-jafe réew mi, parce que bu jafe-jafe réew mi lijjanti ko rek, jafe-jafe yépp mën naa lijjanti ko. Waaye bu ku nekk lijjantee problème am, ne tax nañ taxaw ci sama problème def ko priorité, bu boobaa réew mi mën naa dugg ci pax, te bu boobaa musiba lay doon. Donc njàng lu am solo ci réew la. Enseignants yi respecté nañ leen, fonk nañ leen lool, ak yeneen branche yépp, moo xam muy paj mi, moo xam muy sécurité, moo xam muy lépp, amul lu amul njariñ, yépp am njariñ. Mais li nga xamante ni moom la ñuy ñaan ñun Sénégalais yi, parce que dañuy demander les enseignants ak syndicalistes yi, li ñu leen di ñaan mooy ñu may di jàppale nguur gi, may ko ab diir mu lijjanti jafe-jafe yi nga xamante ni bii d'abord mooy yi gën a jàmp. Bu boobaa bés boo xamante ni bi génn nañ ci jafe-jafe yi, ñun ñii ñëpp pare nañ pour nekk seen avocat, taxaw ne ah, état bi de, ñii de muñ nañ ba muñ jotee, xaar nañ la ngeen leen waxoon, def nañ ko, donc nag taxaw leen ci seeni mbir. Mais fi mu toll nii, pour benn Sénégalais ànd ak yéen day xaw a jafe, te mënees naa wax sax ba wax wax joo xamante ni waree su koo wax, parce que ku ne xam na ni seen njariñ ci réew mi. Waaye nag réew mi ci boppam moo am problème. Réew mi ci boppam lañ war a taxaw ngir mu taxaw, parce que ñi fi jóge daanaka bu doon réew mi ñeenti tànk la woon, daanaka ñetti tànk, benn tànk lay doxee. Donc nag il faut que ñi ko dëkkee ñoom ñoo ci mën a jàpp. Te à chaque fois ngeen gis nguur gi demandé Sénégalais yi ngir ñu wallu réew mi, tàllal leen loxo, ay Sénégalais di yëkkati seeni dërëm ak i ñaar dërëm di ci dugal, parce que lan ba gis nañ ni tànn nañ ay nit ñoo xamante ni bii ay nit ñu jub lañ, tànn nañ nit ñoo xamante ni bi am nañ gis-gis bu leer, tànn nañ nit ñoo xamante ni bi pare nañ pour yóbbu Sénégal fi réew yu développé yi ne. Waaye nag dañu fee fekk ay problème yoo xamante ni bii tey faaw ñu saafara problème yooyu pour mën a dem. Donc nag gis ngeen bor bi nga xamante ni bii warees na koo fay, nga xamante ni bii man bor bi saa yu ma xëyee gis affiche yi, damay sama fit wi tëll lay def, damay tiit, parce que damay xam ni am na nu autorité yi di doxalee rek, bu ñu faqasaloo rek maar day taali musiba la, te bu boobaa du baax ci kenn.
Kon jàppale leen nguur gi. L'autre jour dañuy seetaan ministre de finance Cheikh Diba di wax. Bi muy wax, bi mu paree, premier ministre mi ngi koy tooñ noonu, daan ne ko: "Monsieur le ministre, saa yu wax ci bor bi rek da nga koy gis mu ñaq." C'est parce que dafa xam fi yëf yi toll, mu xam ni am na ñu bari ñoo xamante ni bii xam nañ fi yëf yi toll, mais dañuy préférer di politiquer yëf yi, te ñoo gën a xam ni ñi nga xam ni ñoom lañ dénk ñi ngi def ay sacrifices yu extraordinaire. Kon boog dañuy delluwaat encore une fois di ñaan enseignants yi, bu ñu seetaan seeni doom, nañ leen jàngal, nañ leen jàppale, sacrifié wu pour ndaw ñi, jàppale leen, waaye tamit sacrifié wu pour réew mi, parce que bu fekkente ni bi xëccoonte dafa am rek, dana metti, te ci ñi muy gën a metti mooy sunuy doom, sunuy jarbaat, sunuy rakk, ci ñooñu lay gën a metti aussi tamit, te dana metti aussi tamit ci réew mi. Kon loolu rek mooy li nga xamante ni bi moom lañ leen di demander. Soxlawut maîtriser situation enseignant yi, déedéet, parce que reconnaître, nangu nañ ñi yelloo ngeen lu ne, loolu nangu nañ ko, bañuñu ko, bañu mën ni yelloo ngeen lu ne, waaye réew mi nag ci jëmmi boppam moo ne ci ay xat-xat, te sénégalais bu nekk dafa war a xam loolu. Chaque jour ngeen expliquer, jàngal ñu, wax ñu après deuxième guerre mondiale Japon na mu meloon, yàqu, am génération yu sacrifié wu, joxe seen bopp ngir seeni sët mën a jariñu. Donc tamit li ngeen ñu doon jàngal tey, di ko wax, di ñu ko nettali tey jii, foofu lañ leen di xaar. Réew mi ci xat-xat yi nga xam ni ci la jóge, ci jafe-jafe yi mu jóge, nga xamante ni bi ki umputul kenn. Donc liñ leen di ñaan rek mooy ngeen taxawu réew mi, jàppale ko, te xam ni da ngeen a war a participer, donte yéen a ngi participer bu baax a baax a baax, waaye yi aussi tamit ngeen gën a xam ni daal waxtaan ngir defar réew mi mooy li gën. Loolu mooy li nga xam ni moom lañ leen doon wax. Di leen sant bu baax nag, di leen gërëm, tey di leen ñaanal jàmm. Mbokk yi ak xarit yi, dañuy àndandoo déglu Mame Matar Gueye. Mame Matar dafa génn ginnaaw bi premier ministre waxee. Mame Matar wëlbatiku weddi ni li premier ministre wax musu ko wax. Waaye ndaw ñi, lépp loo xamante ni bi mës nga koo wax, dafa mel ni moom dafa am fu ñu koy denc. Boo nee musumaa wax lii rek, ñu indil la ko. Ñu déglu Mame Matar Gueye ci ñaari wax yi, après ñu soog a ñëw faram fàcce. Je vous en prie.
Fan la ma see gis ci réseaux sociaux yi ma ne dinaa génn liste? Kooku tuuma la, tooñ la.
Defoon nga benn post ni di nga publier liste bu fekkee sa avocat ñëw na.
Non, loolu baat boobu mosuma ko wax, dinaa publier, waxuma ko. Dama ne suñu avocat maître Seydou Diagne mu nga à l'étranger, nee na bu ma génnee liste tant que ñëwul.
Tant que ñëwul, exactement.
Waaye waxuma ne dinaa génne liste. Alors mosuma wax fenn, et je mets au défi Ousmane Sonko. Mu génn benn bout de phrase wala bout de vidéo bu Maxtaar wax ne dana génn liste. Amul.
Kon liste bi da ngeen ko nar a téye fi mu toll nii ba kañ?
Dañ koy garder.
Di ko xeexe.
Bu ñu góor jigéen ñi bëggee sonnal, bëgg yàq dëkk bi, yàq suñu doom, xajamal diine bi, bëgg nappaaje li fi Cheikh Ahmadou Bamba Baye, Baye Niass, Baye Laye, Cheikh Al Khalifa, Seydi Hadji Malick, dinañ ko génne lakk seen lu bon.
Dinañ ko génne lakk seen lu bon. Li moom defe naa ni Mame Matar li mu doon défier di wax ne na ko Sonko wax na ko génne, defe naa ne ndaw ñi moom génneel nañ ko fu mu waxee ne danañ ko génne lakk seen lu bon. Loolu moom kon baatu danañ ko génne moom am na. Waaw, baatu danañ ko génne moom am na. Donc moo tax pare na saay Mënees mën nañuy wax fàtte lu bari loo xamante ni ñu ngi doon wax. Moo tax pareen saa yi ñiy déglu, léeg-léeg nga wax def ba pare say kii ba pare, ñiy déglu gën laa comprendre li nga wax, parce que pareen saa yi ñu ne la wax nga lii, nga ne non, loolu waxuma ko, et pourtant fekk mës nga ko wax. Loolu mooy li nga xamante ni bii moo dal Mame Matar ci wax ji. Loolu mooy li ko dal, parce que le fait que mu wax ni damaa yor liste, mu siiw, ñu ne Mame Matar yor na liste góor jigéen ñi, loolu ci jëmmi boppam danger la ci moom. Mame Matar yor na liste góor jigéen ñi, loolu waruñu woonoon nangu ne yor nañu liste, parce que bu fekkente ni bi am na yoo xamante ni bi boo ko yoree te mu nekk lu wér, da nga koy yóbbu ca ña nga xamante ni bi mën nañ koo saytu. Mais l'autre jour bi ñu dégloo Aly Ngouille Ndiaye mu wax, maanaam waxee na noo xamante ni bii ku ko dégg di nga xam ni wax ji ànd na ak i teggin, xarabu ko, waaye nag nangulu ko lu jëm ci wàllu liste bi nga xamante ni bi moom lay wax ne teg na ci bët wala kii. Mame Matar nag du yàgg na wax ni jox naa ko Aly Ngouille Ndiaye liste bi, parce que Aly Ngouille Ndiaye wax na ni léeg-léeg fa ngay nekk yow di indi la ngay indi, boo deful ndànk sax dafa fekk ne ki nga xam ne mooy ministre de l'intérieur moo la njëkk a yëg yow la nga xam ni moom ngay ñëw ne donc koy indil. Waaye pareen saay mënees na laa dalal rek rafetlu yenn yi. Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy tontu boo xamante ni bi tontu diplomatie la. Léegi nag bu fekkente ni bii ki nga xam ni mooy premier ministre, kàddu yi mu yëkkati woon jëmale ko ci ki nga xamante ni kii mooy Mame Matar Gueye, man dama jàpp ni kàddu yi yemul rek ci ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax Mame Matar Gueye, mais ay kàddu la yoo xamante ni bi pour les autres, pour tout le monde. Par exemple yi di nga citer nit, maanaam malgré tout du turam, mais dafa wax loo xamante ni bi ñëpp xam nañ fi wax ji jëm. Maanaam di nga wax du citer nit pour bañ ñeneen nit ñi, parce que par exemple dañuy jël nit comme exemple jàngale ci pour les autres ñi nga xamante ni bi mën nañoo def lu ni mel, nga teel leen a freiné ne leen lu mel nii warta ne. Waaw, parce que warta demee noonu. Lépp loo gis ci àddina dafa am noo xamante ni bi noonu la war a demee. Am na ñu bari ñoo xamante ni bi ñooy sànq seen bopp ci àdduna. Am na ñoo xamante ni bi ñooy sànq seen bopp, ñooy dugal seen bopp ci zone yoo xamante ni bi zone de risque la, mooy ñooy fexe ba projecteurs yi féetee ci ñoom. Parce que tey si toutefois que ni nga ne damaa yor liste góor jigéen, am na koo xamante ni kii même bu fekkee ne liste bi existé wut, yow yaa ngi dugal sa bopp ci insécurité, parce que am na koo xam ni peut-être moom mi ngi ci buggul ku ko xam ni moom loolu la, mais mën naa njortu ni liste bi nga yor turam a ngi ci. Bu boobaa mën nay def ay pexe, te bu boobaa yow yaa orienté projecteurs yi ci sa bopp, yow yaa yóbbu sa bopp, dugal sa bopp ci zone boo xamante ni bii zone bu danger la, te foofu yow yaa fa dugal sa bopp, te loolu warta demee noonu, warta demee noonu, parce que ñu bari ci àddina yëg naa xam naa ci lañ leen di sànkee, parce que am nañ koo xam ni li mu nekk ku ko xam mu yëg ni xam nga ko, dana fexe yow ba balaa nga koy wax mu am nu mu demee ak yow. Loolu kon mbir la moo xamante ni bi mbir mu doy waar la. Waaw, donc nag loolu mu def noonu de telle sorte que nga xam ne nit ñëpp dañuy tourner di wax naan Mame Matar Gueye yor na liste bi, Mame Matar Gueye yor na liste bi. Loolu lu ko gën a dangereux kenn mënu laa wax lii lan la, parce que insécurité la boo xamante ni bi dugal nga ci sa bopp. Te lu mel noonu nag il faut que ñu wane ni yu mel noonu warta am. Waaw, am na yoo xamante ni bi warta am.
Nit ñi même bu ñu xamee, dañuy xam ba pare ba ca. Waaw, parce que xam dafa garaaw. Le fait que ñu ne diw xam na wala diw yëg na, léeg-léeg am na ñu bari ñu ñuy éliminer, te li tax ñu di leen éliminer mooy dañoo xam, dañoo xam. La plupart parensaay viol yu bari parensaay mën na mujj ci ñu ne faat nañ ko sax. Parensaay nga dégg ñu ne violé nañ nit, ñu ne faat nañ ko, mais dañuy wax ne la ba mu ko kiyee xàmme naa la. Boo nee xàmme naa la rek, problème am na. Dafa am yu bari yoo xamante ni bii boo xamee rek yaa ngi ci danger. Donc loolu Mame Matar doon kii noonu, mbir la moo xamante ni bii mbir mu doy waar la. Mais bi Mame Matar waxee ba pare lii mu wax ni premier ministre wax ba pare félicité Sàmm Jikko Yi, daal de yëkkati ay kàddu yoo xamante ni bii fa mu jëm ñëpp njortu nañ ne ci Mame Matar la doon wax. Ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax Matar Sarr, Oustaz Matar Sarr yëkkati na moom ay kàddu jëmale ko ci mbir moomu. Am na nu mu ci waxee, ñu déglu ko soog a ñëw faram-fàcce. Je vous en prie.
Ko ñàkk a daanele foofu mooy lu jëm ci ñi ma tuddoon Jamra. Premier ministre sant na assemblée, sant na Ànd Sàmm Jikko Yi. Xëy na am na kàddu gu mu wax, mel na ne mi ngi jëm ci Mame Makhtar Gueye, te effectivement ci élément sécurité yu ñu ko joxoon. Élément yi dafa wax ne nañ dem jëlee ko, man rafetlu ma ko. Mame Makhtar Gueye ak lu mënti xew, man bu may wax nag waxuma ngir parparloo, ndax bu doon parparloo mën naa ne Mame Makhtar Gueye dañoo démissionné ci Ànd Sàmm Jikko Yi. Te membre fondateur la ñu woon. Kon mënoon naa toog ne wéy wéy wéy, mais man doxewu ma noonu. Mën naa juum de, waaye damay ñaan Yàlla mu musal ma ci parparloo. Waaye moom mii kii ñu def nii ci écran bi, sénégalais yi dañ ko yoreel njukkal. Xam nga li tax li nga doon wax léegi, docteur, ci ginnaaw, mooy yenn mbon yi bu xewee Sénégal, kenn du laajte ana procureur, kenn du laajte ana ministre tel, kenn du laajte ana président, mais kan la ñuy laajte? Mame Matar Gueye Jamra la ñuy laajte. Kooku patrimoine la. Même boo bokkul ak moom idée, même communication boo amul loo ci àndal, nangul ne am na lum la téyel loo xam ne bari na tey ñoo xam ne ci série yi, ci film yi, ci yu bon yi ci Sénégal, bu ñu amee lu ñu ragal, Mame Matar Gueye Jamra moo ko waral. Am na ci ñoo xam ne moo tax ñu gàddaay réew mi, am na ci ñoo xam ne ñoo tax tey ñu retiré seen clip yañ defoon. Am na, am na, am na, am na ku ni mel. Autorité bu toll ne premier ministre du taxaw wax kàddu gu ko vexé direct ci mbooloo. Am na loo xam ne boo ci àndul ci suuf joxe nga ci directive, d'accord, nañ ko appliquer, mais jarul la ñëw ci pénc mi di wane ne man maa ne nangam ak di wane maanaam combat bi mu porté depuis boobu ba léegi. Day mel ne moom daanaka moom amul benn njëriñ, te am na njëriñ, ndax Ànd Sàmm Jikko Yi ñuy félicité, ñun ñi ngi jëlee loi buñ defaraat tëggaat ko, ñi ngi ko jëlee ci Jamra. Te Jamra nag, wax dëgg fa Yàlla, def nañu liggéey bu am solo. Loolu mënuma daan la sama kàddu, wax dëgg te waxuma ko.
Macha Allah.
Jamra def na liggéey bu am solo. Matar Sarr nee na ba du parparloo quoi, du wax waxu farfarloo, parce que ñaan na borom bi sax bu mu Yàlla bu mu parparloo. Waaye boo dégloo ni mu waxee, di nga xam ni li tax mu cité de, boo ko dégloo li mu expliqué ci Mame Makhtar Gueye, wane na ni démissionné na Sàmm Jikko Yi, membre fondateur la woon, wax na ko li nga xamante ni moom la wax yépp. Waaye gis nga après le fait que loolu yëpp mu wax ko, maanaam loolu dafa mel ni yu mu dencoon la, mu naqari ko, mu waxaale ko ci biir wax ci. Wax jooju dafa am koo xam ni moo ko moom, mooy Mame Matar. Maanaam def nga lii, def nga lii, waaye du tere maa ngi lay défendre fii. Loolu boobu la parparloo dugg. Maanaam bu fekkonte ni bii dafa ñëw rek daa dee analyser waxu premier ministre sans pour autant que mu fàttali kii mooy kan, kii mooy ki nga xam ni membre fondateur la woon, nekkoon ci Sàmm Jikko Yi, wëlbatiku na démissionné ci Sàmm Jikko Yi. Donc loolu yëpp, waaye terewul gis ngeen maa ngi nii di ko défendre. Waa xam nga nag, défendre nit parfois mën nga ko def, mais defoo ko c'est pour défendre nit ki. Maanaam dafa am ñaari nit ñu nekk ci balance bi, mais mu am koo xamante ni kii Moom nga gën te mën a supporter que l'autre. Moo tax mu jël Mame Matar pour ki nga xamante ni ki mooy Ousmane Sonko, mu waxee ko ni nga xamante ni noonu la ko expliquer, wane ni moom de premier ministre def na ay njuumte. Waaw, def na ay njuumte, parce que yëf yi mënuñu ko def ñoom mu parfait ba mu ëpp, parce que dafa am loo xamante ni bii bi mu amee ni premier ministre ñëwee def yëf yi, wax ni man maa porte loi bi, def lii, def lii, expliquer, wax ni sukkandiku ci li ñu sàmm jikko yi indiloon, nga xam ni ci nga sukkandiku pour def kii. Loolu sax bi mu ciy wax, da nga gis ni dafa nasaxal loolu, maanaam dafa nasaxal loolu. Te li am solo rek mooy moom li mu waroon a kontaan bëgg mooy li ñu doon jooytu def nañ ko, mais munu ko féliciter. Lan la nag moom moo xam lu tax, waaye li nga xamante ni bi moom lañ doon xeex, nga xam ne demoon ngeen Assemblée nationale, ñu ne leen ay politiciens ngeen, nanguwoo ko félicité ci loolu. Félicité woon ni nga ko félicité nga ko, mais félicité bi, ku déglu félicité bi di nga xam ni félicité bi du félicité, parce que nit ñi mën nañ déglu, ñun mën nañoo déglu. Li nga indi Mame Matar yépp, c'est pas que ni Mame Matar sa xarit la, parce que bi ngay expliquer wan nga kan mooy Mame Matar Gueye, wane nga ko ne ko ànduma ak yow, àndoog ñun, waaye danaa la jàppale fii. C'est parce que peut-être kii nga gën a bëgg a noyer. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li am. Léegi nag bu ñëwee ci li nga xamante ni bi mooy nit ku yor liste, ndax loolu jaadu na ci am réew? C'est que il faut parfois nit ñi tamit di wax, nit koo xamante ni ki moom mooy ne yor na ab liste, naan kii bokk na cee, kii bokk, kii daanu naag, kii daanuwut, maanaam di wax naan ñi nga xamante ni bi ñoom la ñu wax góor jigéen ñii ñëpp tey ñi ngi woon ci liste ba, donte publier wut liste, mais ku ñu wax ne jàpp nañ la, mu ne yaa ngi woon ci biir, parce que loolu la wax fële ca fa nga xamante ni fii moom mooy 2S. Maanaam nit ñi di ko déglu ci mu mel ni comme si moom moo yor liste bi nga xamante ni moo xam ñi ko doon ak ñi ko doonul. Ndax loolu aussi tamit jaadu na ci am réew moo xamante ni bi réew mu normal la? Parce que liste ba mën nañ cee bind ku ne, ah, parce que liste bi ci jëmmi boppam, ban cislaay la mën a am pour mën a xam ni ndax lii nekk ci liste bi dëgg la wala du dëgg? Ban kii la am pour mën a vérifier ñu ne liste bi dëgg la wala du dëgg? Am na yoo xamante ni bii tey am réew noonu la war a doxee. Mame Matar la mu njëkkoon a wax ne ba mu yoree liste ba ne yóbbu naa ko ci Aly Ngouille Ndiaye, boobu la waroon a pare ci mbiru liste. Bu ñu waxee ne ah, man de lañ yoroon jox nañ ko nguuru Sénégal, képp ku fa dem peut-être yor nañ ko, ñoom xam nañ, waaye ñun raxasu nañ ci ba set ci wecc, parce que loolu mooy sunu li ñu war a def. Loolu rek mooy li nga xamante ni bi moom falaw yëf yi waroon a yam ci wàllu liste bi. Ba noppi nag continuer di xeex ñaawteef gi nga xamante ni bi mi ngi ci penc mi, parce que xeex ñaawteef gi ci penc mi kooku rafetlu nañ ko, tout le monde rafetlu nañ ko, mais ëppal moo boobu le premier ministre daal ne am na ñoo xam ne dañu ëppal ci yëf yi. Moom laa la doon expliquer sànq, di la wax ne la nit ki dem ba dugal ci boppam ci insécurité boo xamante ni bi moom moo ci dugal boppam. Loolu war sa demee noonu. Man ci sama jëmmi bopp wax naa ne premier ministre bi mu waxee ne Mame Matar Gueye jëli naa li nga xamante ni bi moom mooy maa wax ministre de l'intérieur ne ko na jëli sécurité bi mu ko jox, bu ñu ko jox benn sécurité. Boobu laa wax ne man bi Ousmane Sonko waxee lool rek la Mame Matar yeyoo sécurité, parce que am na ñoo xam ni du caagi ni góor jigéen wala kii, mais contre Ousmane Sonko rek mën naa tax nag ginnaaw nee nañ moom moo ne nañ def lii, nañ ko wan ci penc mi.
Boobu laa wax ne ba mu waxee loolu nag, man jàpp naa ne nag foofu la Mame Matar nag yeyoo nag sécurité ci jamono jooju, parce que dafa am ñoo xamante ni bii dañu contre premier ministre te ànduñu ceeg sago, te fépp foo xam ni mën nañu ko faa jam wala ñu fexe nit ñi ne gis nga moo def lii, moo def lii, mën nañ ko def. Moo tax ma ne bañ mu waxee loolu rek, booba la yeyoo nag am sécurité. Donc loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li ne parfois il faut tàccu nit ki, parce que am na loo xamante ni bu fekkente ni man damay xeex dara mu dëgg, mu nekk dëgg ci man, li may xeex mu wóor ma ne ma lii laay xeex, ma xam li may xeex mu nekk dëgg ci man, même ki nga xamante ni kii moo koy def, bu dee sama noon, dinaa ne ko jërëjëf, parce que lii de ñaaw téef la goo xamante ni bii dama ko doon xeex, jërëjëf. Waaye da ngay gis jërëjëf yu ànd ak waaye, waaye nag, waaye nag, amut waaye nag, parce que li am solo rek mooy booy xeex du caagi ni maa bindoon lii wala lii maa ko kii wala lii maa ko lii woon. Déedéet, li nga doon xeex mooy ñaaw téef, nañ diisal daan yi, ñu diisalal la daan yi, da ngaa war a wax jërëjëf, kontaan nañ ci nguur gi. Bu fekkente ni bi loolu rek moo nekkoon sa combat, jërëjëf, kontaan nañ ci nguur gi ci taxawaay bi mu taxaw, parce que ñun de lii rek lañ doon ñaan. Waaye ñun ñoo bind lii, ñoo def lii, ñoo def lii, loolu yépp c'est pour xajamal yëf yi, loolu rek la, du leneen. Jóge foofu daa dee dem ca la nga xam ne mooy Mame Matar Gueye, daan ne warta wax lii, warta wax lii, warta wax lii, loolu yépp c'est pour wane rek ne waa ji def lii de monte ay njuumte rek la. Loolu rek mooy li nga xamante ni bi moom nga bëgg a wane ci yëf yi. Donc il faut que ñu gën a delloo si xel yi. Mbokk yi ak xarit yi, dañuy ànd noonu nag déglu Fall Ndiaga mi nga xam ni moom bi daan yi diisee nee na góor jigéen ñi kontaan nañ ci daan yu diis yi. Ñu déglu Fall Ndiaga.
Xam nga bi premier ministre waxee ca Assemblée nationale ni moo porté projet de loi bi, wax ko, ñun bi ñu jugee dañoo dem xooli ko, muy 319, 320, 321, 320, 321 et cetera. Mais projet de loi boobu dafa fekk mu régler problème yëpp. Mais waxuma la mu régler problème yëpp, mais dafa am ci loi yi ay répétition yoo xam ni boo demee ci yeneen loi yi, moom loi bi mu porté nii, boo demee ci yeneen loi yi da nga ko fay fekk. Exemple, su ma déggee waa Jamra wala waa Ànd Sàmm Jikko Yi di wax ni combat bi gagné nañ ci 50%, moment bi ñoom ñu Jamra ak Sàmm Jikko Yi di jubilé, boo demoon ci page Facebook góor jigéen ñi wala lenn ci seeni réseaux sociaux yi, boobu ñoom it ñoo ngay jubilé.
Ah ouais?
Léegi kan moo gagné combat bi?
Mu loolu dafa grave.
Ah.
Si
moment boobu ñoom ñoo ngi jubilé di sant Ousmane Sonko.
Ñan ñoo doon jubilé di sant Ousmane?
Mais góor jigéen ñi.
Borom ñaari tur.
Mais yow gis xanaa xooloo internet bi.
Boo demoon ci Man maa après dinaa la yebal ci yu bari.
internet baa ngi toj.
Ndax durcissement bi ñoom dañ ci kontaan.
ñoom la Arrangé.
D'accord.
Moo tax man su ma gisee Sàmm Jikko Yi di tàccu, gis Mame Matar Gueye di wax ni 50% après ñu dem jëli li ci des, est-ce que di ngeen fa fekk la ngeen nar a jëli?
C'est une question.
Ba li gën a graaw moom mooy dañ leen a jox ci loxo ndijoor, nangoo ko ci loxo càmmoñ. Mooy ñoom li ñu daan dénoncé, fan lañ ko nangoo? Mooy képp ku dénoncé góor jigéen yi te amoo ci preuve. Mais góor jigéen yi ñu jàpp Kër Massar, yi ñu jàpp dik, ndax dañ leen a dénoncé? Kenn dénoncé wu leen.
Moo xëy rek jàpp gi mel ni mbàccum gerte.
Dëgg la.
Kenn la ñu jàpp, kooku téléphone am mooy signalé wala moom mu signalé, ñu Te pourtant tey Karim mii boo ko waxoon ni ko ndax xam nga ay góor jigéen, mën na laa limal 100, mais mënta andi preuve yi.
mu daaneel ñu bari.
Léegi nag problème bi xam nga fan la? Mooy noppi leen yéen xeexkat yi.
Loolu kese la de.
Te ñoom yëguñu ne dañ leen a noppiloo.
Donc c'est extraordinaire. Fall Ndiaga bi mu duggee ci article yi daan ne boo demee ci article dangam, article dangam, loolu c'est pour napp waa plateau bi quoi. Mais Fall Ndiaga xamut benn article, xamut ci article yi li article yi di wax sax xamu ko. Nee na Boo jógee ci article 300 dem ci article kii, boo demee ci article kii, dafa am yeneen article yoo xam ne day répété loolu te du la wax ne la article sàngam wax na lii ci lii, wax na lii, wax na lii, du la ko expliquer, du la ko mës a wax. Mais comme nga dégg na gars yi bu ñuy débat rek, léeg-léeg dañ naan article, dañuy jël article yi daal ne article kii, xam naa ni fan yi la dégg rek article yi, daal di ñëw wax ci article ne dafa dem gëstu ji article yi. Mais bi mu gëstoo article yi ba noppi, dégg nga ko, est-ce que lan la leen wax ci article yi? Xamul dara ci article yi, xamul dara dara ci article yi, mais da ciy jéem a napp plateau bi. Mais li neex mooy sama yaay ndawa day faral di wax ne di kuy fen baaxut. Day wax ne di kuy fen baaxut. Karim loolu la def fi mu toll nii, parce que bi Fall Ndiaga ne bi ñu durcir peine yi, góor jigéen yi ñi ngi jubilé ci seen page yi, daal ne Ousmane Sonko daf leen a jàppale. Karim dane ah, loolu dafa garaaw, dane dafa garaaw de. Après bi ndaw si di wax, Karim daane xanaa xoolal internet bi, internet baa ngi toj. Maanaam moom wane na ci biir wax ji ne yëgut li Fall Ndiaga di wax nii, ba loolu jaaxal na ko. Waaye ndaw sale bi muy laaj, Karim wan na ko ne ko ku xam yëf yi laa, internet baa ngi toj. Lii moo extraordinaire. Maanaam lii mooy yow xam nga ni li waa ji di wax du dëgg, bir na la ni li muy wax du dëgg, moo tax nga njëkk a waxee ni. Mais nga dem ba ci biir nga xam ne yaa ngi bëgg a def erreur, nga bëgg a ñëwaat convaincre ndaw si ne li kii di wax xam naa ko, te mu bir na ni du dëgg. Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li garaaw. Léegi nag Fall Ndiaga dafa wax wax bu garaaw encore, parce que dane li gouvernement bi bëgg a def, nee na dafa bëgg a éliminer nit ñi, bu ko defee dootuñu waxati ci mbirum góor jigéen. Mu ne parce que état bi dafa bëgg ñi nga xam ne ñi ngi koy xam. Mu ne Karim mii boo demee xam na 100 góor jigéen, waaye amul preuve. Dégg nga baax li mu wax, nee na xam na 100 góor jigéen waaye mënu koo prouver. Loolu mooy li garaaw, maanaam yàq der la ñuy nekkee, maanaam dañuy xool nit rek ne góor jigéen la. Xam nga émission yi yoon Fall Ndiaga yi ñuy def daanaka ci ay rumeur la ñuy dox ak ay certaines personnes yuy ñëw di taqali nit. Xam nga Sénégal nag dañu amut habitude di yóbbu nit ci yoon. Façon émission yooyu nga xamante ni bi moom la ñuy def, boo seetee bi nga xamante ni bi ñi ngi ñëw di def jomet rajo, man ak son yi bu ak ma jigéen dañoo ñëw di ko defee façon bu spéciale bu wuutee ak bi ko nit ñi doon defee. Parce que ñun du caagi ni yow mi indi élément bi yow yaa am dëgg, du ñu jël ne la am nga dëgg, parce que prinçay dañuy jël ki jël élément bi commencé di dal ci kële, mais boo ñëwee dañuy poser ay questions. Léeg-léeg ma poser ay questions ba ci yàgg saa naan ma ke te saa naan ma ba ci yàgg sooy bu daan ma mais saa kii mooy victime bi, ma ne ko déet, mais il faut ñu laaj question yi, dañuy poser question yi. Mais da ngay gis ni parensaay kii ñëw di indi jometam, parensaay nga poser question yoo xamante ni bi da ngay dem ba yëg ni kii ñëw da doon tappale. Mujj gi gars yi duñu sawar, parce que dañuy xam ni fii duñu fi neex la, parce que boo ñëwee du da ngay wax rek ñu gëm la. Te am na ay problème yoo xamante ni bi ñun duñu soxla muy ñëw sax ci antenne bi. Pareen saa yi nit ñëw ak jafe-jafeem, ñu waxtaan ak moom ne ko lii jarul nga koy weer ci pénc mi parce que jaru ko. Waxtaan ak moom mu mujj deltu ginnaaw bàyyi ko. Am na ñoo xamante ni bii sooy bu ca ba ñuy wax ak moom lañu koy régler. Ba defe naa ni sax am na ci boo xamante ni bi Karim moomu sax amoon na ci benn boo xamante ni bi sooy bu ci jëmmi boppam moo ko régler, waxtaan ak ka nga xamante ni ki mooy soxna sa, ñaan ko ne ko am na yoo xamante ni bi jaru ko, jarut nga koy waxal lii wala nga koy waxal lële, parce que boo ko defee sa bopp rek lay delluwaat après. Ñoom nag ci yooyu mooy yi nga xamante ni bii tey barrage la lii di indi ci ñoom.
Fall, ay émission comme émission ay Fall Ndiaga yu mel ni barrage lay indi ci ñoom. Ba tax na mi ngi jël exemple comme ci Karim, mais ñoom ñi nga xam ne ñooy def yenn façon forme émission yooyu, dañoo gis ni ab galgal mi ngi ci seen biir. Parce que nag te loolu dafa war a am, parce que am na ñu bari ñoo xamante ni bi tuumaal nañ leen, jiiñ nañ leen ko, yàq nañ seen dund te fekk ne duñu ko. Loolu rafetul, parce que dañ lay wax ne la tëj koo xamante ni kii defut, libéré sax ku def moo gën tëj ku defut. Maanaam tuumaal tamit koo xamante ni kii du ko, foofu ngay dugal mbir mi rek. Koo xamante ni kii du ko, nga xëy rek tuumaal ko, waxal ko wax joo xamante ni bii wax ju doy waar la. Bu ñu ñëwee ci ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp nii tey, kan moo leen tuumaal? Dégg ay tuuma, ay enquête la ñuy def. Ñi nga xamante ni bi seen xam-xam màcc na ci loolu, ñu ngi félicité bu baax brigade bu Kër Massar, def seeni enquête di topp mbir. Ñoom ñii ñëpp dañuy xëy rek yëg, ñoom ñii di wax nii yëpp kenn mosu cee jàpp góor jigéen. Gars yi dañuy jàpp ñu yëg ne dañuy xeex góor jigéen, mais ñoom yëguñu sax fu yëf yi nekk. Gars yi dañuy dem ba jàpp, ñu soog a yëg ni jàpp nañ, presse bi bind ko ne jàpp nañ fële ay góor jigéen, police def na fa descente wala gendarmerie def na descente, jàpp na ay góor jigéen, ñoom ñuy soog a yëg yëf yi. Kon il faut que ñu bàyyee César ce qui appartient à César, maanaam bàyyee yëf yi ñi nga xamante ni bi ñoo ko xam mën ko ñu doxal. Parce que bu ñu tegee loi yeeg yépp ba pare, bàyyi ñi nga xamante ni bii nag ñoo kii di doxal ñu doxal. Dénoncer mënta ñàkk wala joxe ay information, loolu mënul ñàkk, mais joxe ko fa nga ko war a joxe, mais pas ci mbedd mi. Am na foo xam ne boo ko fa joxee ñooñu mën nañ koo topp, xam nañ yan kii la ñuy utiliser ba def li ñu war a def. Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy dëgg. Waaye ñu ñëw ñu ne Karim rek mu ne way xam naa lu mat 100 góor jigéen, ña ko kan ak kan la, mu naan diw ci la, kee ci la, ku ko romb mu bëgg laa joxoñ. Loolu du noonu, du noonu, parce que loolu moo war a tax ñu encadré waat yëf yi. Waaw, ñu encadré waat yëf yi. Am na ñu yor bind jigéen, am na ñu yor kàllaama jigéen te duñu góor jigéen, duñu ko. Am na ñoo xamante ni bi jegewuñ ko sax, mais boo leen déggee ñu wax da nga naan ah ñii de, te fekk na Yàlla xam na ni ay góor dëgg lañ. Donc ñoo ñëpp nag il faut protéger leen. Donc loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li am solo. Mbokk yi ak xarit yi, dañuy ñëw déglu Nguuda Mbuub mu wax ñu tuuti ci li nga xamante ni moom la ñuy wax coalition Diomaye. Kàddu yi nga xam ne moom la Nguuda yëkkati moo ñuy permettre ñu analyser ñenn ñi nga xamante ni bii lànk nañ ne demuñu ci ndogu démb la président woote woon. Je vous en prie.
Yow mun nga nangu benn affaire. Dañu dissoudre Pastef, ñu jàpp le président Ousmane Sonko, jàpp boobu le secrétaire général du parti, jàpp plus de 1000 personnes. Ci ngoon si ñu dem ñu dindi photo président Ousmane Sonko, scellé siège bi. Man ma sol sama dàll. Jour boobu sax dama doon ñàkk bi may wax, parce que am na ñoo xam ne dañuy yàkkam, mais tolluwaay la woon. Ma dem Walfadjri parce que boobu il fallait ma wax en tant que président de la haute autorité de régulation du parti, jël sumay responsabilité, comme wax ne Pastef du këyit, du morceau foberekaay, ni ma ko waxee woon, parce que état d'esprit la, te histoire jox na ma dëgg. Yow nga ñëw, bu ma daan teg man dama daan wax une même personne, deux personnes, un même visage, un même projet. Da nga daan gis dañ daan def le président de la ci campagne yi dañu daan def le président Ousmane Sonko ak le président de la République, ñoom ñaar benn kanam bi ñu xar ko nii.
Sonko mooy Diomaye.
Waaw, mooy li ñu jaayoon.
Foofu laay ñëw. Waaw, foofu très bien. Nga ñëw yow, ñeneen ñi def ñu ne yooyaayoo ñoom dañuy def siège coalition bi.
À 300 mètres de là. Foofu la ñu tëjee siège Pastef, bindi photo Ousmane Sonko, dàq ñi fa nekkoon ñëpp. C'est violent. Amul dara luy màndargal Ousmane Sonko foofu.
Mooy waa coalition Diomaye fi ñu def seen siège bi jamono ji.
Waaw, demal nga xool. Foofu Demal nga xool.
Jege na lool ak fi siège.
Même alignement.
Demal nga xool. Non seulement c'est violent, mais du point de vue symbolique, en fait, ñi koy def sax, c'est-à-dire que dama naan mais peut-être que ñoom, dans ce cas de figure, tàqale moo leen tax a jóg. Parce que foo gis ñu def photo Ousmane Sonko wa, d'autant plus que naka nga mën a ñëwee teg, mais ñoom sax bu ñu koy def sax nañ ko def avec intelligence sax, def photo Ousmane Sonko à côté. Donc man dama jàpp ne ñooñu kon Ousmane Sonko da leen di déranger, te Ousmane Sonko waru leen mun a déranger, parce que Ousmane Sonko moom mooy le gardien, n'est-ce pas, de ce projet-là. Et bon, je pense que je les connais tous les deux maintenant. Ils ont toujours eu des divergences parfois dans le parti. Yàgg na li may wax, 2016 fii bi ñu nekkee impôt domaine fii bi nekk Foire, man dama daan xëy dem foofu noonu toog ñuy waxtaan ci yenn yi. Su amee lenn, le président Ousmane Sonko day woo le président de la République boobu kii la, ñoom ñaar ñuy toog di waxtaan. Dans le parti, le président de la République moom aussi, en tant que secrétaire général, il savait convaincre le président Ousmane Sonko. Day xew suñ ñun ñëpp suñu biir. Le président Ousmane Sonko, parfois man du ma d'accord ak moom ci yenn yi, daf ma naan non, yow yaay professeur bi, waxal moo kii. Il est très humble, ni ma non, voilà, wala ma wax ko mu ni ma non, gisee wu ma ko woon noonu. Donc ay questions yoo xamante ne la man dama jàpp, mais ñeneen ñi ñëw nag defee ni yaakaar nañ ni mën nañu seppi président de la République, teg ko fële, teg fële premier ministre, loolu mënul nekk.
Ñi jàpp ne ñu ngi réussir nag.
Voilà, professeur Ngouda Mboup, kàddu yi la yëkkati jëmale ko ci coalition boobu nga xamante ni moom la ñuy génne, muy coalition Diomaye boobu, muy doxalin bi ñu doxal pour wane ni ñoom seen objectif dafa leer, maanaam dañu jóg ngir tàqale, séparer Ousmane Sonko ak Diomaye Faye. Loolu mooy seen xalaat, loolu mooy seen gis-gis, tàqale. Bañ ko ba wut siège foo xamante ni fii sorewut ak siège bi nga xamante ni bii fa la Pastef nekkoon, muy fa ñu dindi woon ba noppi taf fa photo Diomaye képp, wane ni lii la. Loolu mu def noonu, kii bu profond la quoi, xalaat bu sori la, parce que dafa rappeler ni ñu doon def pour Diomaye egsi pour nekk président de la République, ni ñu defoon jël photo yi xaaj ko def seen kanam yi ba noppi daal ne Sonkoy Diomaye, Diomaye Sonko, pour faire jàllale ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax Diomaye pour tey mu toog fi mu ne. Loolu di lu am solo loo xamante ni bi di ko fàttali léeg-léeg dafa baax, parce que nit ñi parfois du ñu fàtte, mais dañuy fàtte fàttelu, mais il faut nga leen di fàttali ne leen li xew ñun xam nañ ko. Loolu dafa am solo. Buñ demee tey bu président Diomaye di invité ndogu n'est pas Pastef lay invité, ñenn ne demuñu, problème am na. Même bu kenn rek ne woon dewuma, problème am na, parce que loolu warul woon a ne, warul woon a ne. Ndax léegi nag loolu am ci ñi demut la wala ci ki woote la? Fan la problème bi nekk? Parce que ñi nga xamante ni bi tey ñoo ne demuñu, ñooy ñi nga xamante ni bi tey laataan président Diomaye di toog ci siège bi, ñoo doon wër fépp di wax ne Sonkoy Diomaye, Diomaye Sonko, di ci def seen alal, di ci def seen temps, di ci def lépp luñ ci war a def, di ko def ngir fal ko, ngir mu toog ci siège boobu, daj ci lu ne.
Ñooñu tey ñoo dem ba gis comportement boo xam ne jàpp nañ ni président kat amee na ko yenn doxalin yi nga xamante ni bi wuute na ak li nga xamante ni bi ñoom moom lañ xëyoon dem je ko jaay askan wi. Ñu gis ni loolu wuute na, ñooñu ne demuñu. Wax naa ko démb ci suba, ma wax ni bu doon man la de, duma wax ne dewuma. Loolu ma wax noonu, bu doon man la duma ko wax, même su ma dul dem duma ko wax, parce que li tax duma ko wax, c'est parce que lenn la, mooy que ni man dama jàpp ni su fekkee ne Diomaye mi ngi ci même logique bi nga xamante ni bi moom la ne, maanaam ñi demut wax ko dañ koy yombalal ay bëgg-bëggam. Su fekkee ne bi même logique bi mu nekk mi ngi ci, ñi demut dañ koy yombalal ay bëgg-bëggam, c'est parce que day mel ni kon réussir na benn jéego muy diviser député Pastef yi, diviser, commencé na diviser Pastef. Loolu moo tax ma ne bu doon man la du ma wax de déw ma, même bu ma demut du ma ko wax. Mën naa fas sama xol ne du ma dem, am naa samay raison ne lii mooy samay raison, waaye du ma ko wax, parce que boo ko waxee rek ndaje mi am na, am na ñu dem, am na ñu demut. Léegi ci bëtu sénégalais yi mooy Pastef député yi xaaj nañ ñaari parti. Duma ne ñi demut ñépp ñoom ñooy ñi nga xamante ni bi rek ñi demut moo ne nañ ñoom ni Sonko la ñu àndal, moo tax ñoom li Diomaye def mënuñu ko muñ ba tax ñoom demuñu. Mais ci biir ñi dem am na ci ñoo xamante ni bi Sonko la ñu àndal, waaye dañoo bëgg a rafetal moo tax ñu dem. Mais mën na am ñeneen ñoo xamante ni bii ñoom pare nañ pour lâcher ki nga xamante ni kii moom mooy Ousmane Sonko. Te loolu ñàkk a dem gi mooy yombal loolu. Moo tax ma ne su doon man la duñu ko yombal, soit bu ma demul duñu wax ne demuñu. Waxtu wa day jot rek ñu daal dee toog. Bu ko defee ñoom bu fekkee ne bi seen jubluwaay dëggantaan mooy woote woon te xam ni am na ñu dul ñëw pour ñu commencer créer benn fissure, bu boobaa ñoom ñooy wër di laaj naan diw lan moo ko teree ñëw. Bu ko defee diw moomu nag bañ a leeral daal ne non dafa fekkoon ma nekk nii rek et cetera. Mais fi mu toll nii bu fekkente ni bii moom carrément ñoom li ñu bëgg mooy tas mbir, tas kiiw député Pastef yi xaaj ko ci digg bi, dafa mel ni kon képp koo xam ni wax nga ni déw ma yaa ngi leen di jàppale ci liggéey boobu, nuru na ko. Gëm naa nag seen intention nekkul pour jàppaleen ci liggéey boobu, mais loolu lay kii, parce que politique parfois du xët-xët, parfois xel la. Parfois mën nga bañ bañ boo xam ni ki nga koy bañal buggul nga nangul ko, da koy def te bëgg nga bañ. Léegi nag yow yaay xam ana fan nga war a bañee ak fan nga war a nangoo, parce que dafa am foo xam ne fii bañ gi dafa am yow lu mu lay jariñ, mais am na bañ yoo xam ni ki nga koy bañal moom lay jariñ. Te dama jàpp ni bu fekkee ne ñoom seen jubluwaay loolu la, kon ñi bañ seen bañ googu defe nañ ni seen ab dogal la, mais dañ leen a pousser ñu jël dogal boobu. Loolu moom laa doon expliquer ci manipuler. Parfois nit ki da lay jëlloo ay dogalam, mais yow booy jël dogal yi day mel ni yow say xalaati bopp la, say gis-gisi bopp la, fekk ne moo la dugal ci mbedd moo xam ne dogal boo jël ay dogalam la. Noonu la ko bëggee.
Parce que daf lay calculer ci biir ay jeu. Moo tax il faut faire très attention ci jeu politique. Il faut def ci très attention, xam ni du caagi ni parfois maa lànk, maa kii, maa kii, déedéet. Parfois il faut observer, xool adversaire bi nga am, ban adversaire la ak lan mooy ay bëgg-bëggam ak naka la bëgg a doxalee. Waxoon naa fi l'autre jour ne ñiy xeex, ñi nga xamante ni bii tey ñi ngi convaincre Diomaye, fi ñu koy convaincre à chaque fois mooy ñi koy ŋàññ, ñooñu lañ koy wax ne ko gis nga gaay yi bugguñu la. Te dañuy am ay argument yuñ koy indil, am ay vidéo, gis ñi koy clash di dal ci kawam, di dal ci kii, ñu ne ko gis nga kii buggu la. Te fekk ne kooku dafa mer rek, kooku ko gën a bëgg 100,000 yoon ki naan ko kii buggu la. Mais Diomaye foofu du mën a gis lu dul kii mi ngi koy wax lu ñaaw, kii mi ngi koy wax lu rafet, naan ko gis nga ñii dañ laa soxore, dañ laa iñaane, li nga nekk lañ la yéene wut, xoolal li ñuy wax ni yépp faale wuñ la, kii lañ faale, et cetera, et cetera. Parce que dañuy am ay argument yoo xam ne moom lañ ko, dañuy am luñ koy mën a tegal pour convaincre ko. Donc moo tax parfois il faut gën a muus ki nga xam ni mooy teg jéego yi. Loolu mooy li nga xamante ni bii moom laa doon wax ci mbir moom. En tout cas lu am solo te ñu koy ñaan, ñu ngi ñaan réew mi sunu borom def fi jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm ak dal, di ñaan Sénégal sunu borom def fi xéewal ak sutura, di wax sénégalais yépp ne leen dogal yi nga xamante ni bii mooy yi gouvernement bi di jël, ñu ciy gis sunu bopp ñun ñëpp, ñu yëg ni am nañ nguur goo xamante ni bii nguur gi de xam nañ li ñu bëgg ñun, ñu di ñu ko defal. Waaye nag day laaj ñun itam ñu ne ci seen ginnaaw, parce que am na dogal yoo xam ne boo ko ci buñ ko jëlee ba noppi, seen askan wi ci seen ginnaaw, seen leen ci seen kanam, seen leen ci seen ndeyjoor ak seen càmmoñ, loolu mooy li war. Bu ko defee lu ñu song mën koo
daan. Jëf mbokk yi, mu ngi noonu nekk jàngat yu ama am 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 solo, analyse yu pertinente yi nga xam ne déglu nañ kii di Sandiogou def ko, nekk analyse yu am solo. Ñëw na si li xew ci enseignants yi, coow li ci am si bari nag, même si biir enseignants yi sax génn nañ ne ànd nañ si li nga xam ne moo am, ndax kat comme dañoo wax ne dañoo war a tënku si droit, si yoon, c'est normal ñu dagg leen. Lii xew nii nag du léegi, mën nañ ne lay door du lu bees, nekkul lu yees, lu yàgg la. Tax ñu wax ko mooy gis ngeen vidéo yu circulé, président ancien président Abdoulaye Wade di yëkkati kàddu di wax ne luy xew duñ si ànd, ba xaw a tàngal. Ki fi mujj di président Macky Sall aussi tamit lu ni mel wax na ko. Mu mel ni nekkul lu bees grève yi nga xam ne enseignants yi ñoo ngi koy def. Waaye nag lu mën ne xew nañ jéem a fexe daal jël si li nga xam ne daal moo di ay solution, nañu wut ay solution ngir lépp mën a delluwaat si ni mu war a mel. Mu ngi noonu. Ginnaaw loolu Ngouda Mboup tamit dégg nañ li mu wax, analyse bu pertinente tamit dégg nañ ko Sandiogou def ko ci la xew ca palais ba ak yu ni mel, li mu wax diggante premier ministre Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, loolu lépp dégg ngeen ki nga xam ne moo di Sandiogou def na ci li nga xam ne moo di analyse yu ama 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 am solo.
Mu ngi noonu, coow li bari na, ñu ngi ñaan jàmm dellu si sunu réew. Politique bi bari na lool, waaye tamit ñu ngi ànd ak suñuy xel dal. Waaw, ñi fi nekk seen bëgg-bëgg mooy réew mi jëm kanam. Ñi nga xam ne nag ñoo féete si opposant bi tamit, li ñu bëgg mooy réew mi jëm kanam. Xëy na nag li fi yàgg am mooy boo nekkee si opposant bi, doo bëgg ñi fi nekk ñu daal di réussir. Loolu moo metti, mën nañ ne mbir moo noonu. Bala ñu ko jeexal, dañuy wax ci actualité bi nga xam ne mooy xew fële ca Iran. Nga xam ne réewum Iran ñu ki démb jot nañu ay information xam ne daal dina sànni ay missile ca Tel Aviv, Israël. Moo ngi noonu, mu nekk loo xam ne daal na doy waar lool réewum Iran. Gis nañ tamit mu sànni ay missile, waaw, comme ni ñu ko waxee noonu ca Tel Aviv. Mu nekk mbir yoo xam ne daat nay jéggi dayo lool. Ginnaaw bi nag ñu gis information yoo xam ne mu ngay circuler kane daal kii nga xam ne moo di Donald Trump sax moo ko daal di xam ne daal ne daal jàmbaar ji nga xam ne ñu ngi koy wooyee guide suprême iranien Ali Khamenei ne dafa daal di faatu. Mu ngi noonu, ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ne jotoon nañ ko niki démb. Moom moo doon Donald Trump nag xam la ne tamit ay bal dina ko sànniwaat, dina ko wàcce ca Iran. Mu leen doon xamal ne ñëpp toog seeni biir kër, bu kenn génn. Mu ngi noonu, moom daal mbir yi daal nay jéggi dayo lool. Ci loolu nag suñum réew di réewum Sénégal daal dina woote jàmm ak teg ngànnaay yi ci Moyen-Orient bi ngir sàmm jàmm ji àdduna bi am. Tey sàkk ñu jiital li nga xam ne nag moo di aw waxtaan, ji ma dellu si waat xel yi, woote waxtaan, trouver li nga xam ne nag moo di solution, jàmm mën a indiwaat, ndax réew mi instant bi dal na àdduna bi yëpp. Yi ñuy dégg nag muy am moom takkul rek musiba kum musiba naaru laay mën naa am. Lu ne mel nag la ñuy moytu, ba tax na daal communiqué bi daal nay génn. Réewum Sénégal ma ngay woote jàmm, moo ngi noonu.